Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk leen ziar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq defal leen ko. Waaw, am na audio yu gàtt lay doon incha Allah rek ci Abdoulaye Sané, ab bonus lay doon balaa ñoo dellusiwaat ci yeneen vidéo yi nga xam ne def na ko, ay yeneen audio yoo xam ne def na ko te mu jaxasewaat ci lu bare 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 ci xam-xam. Dinañ ci dellusi moom ci wàllu taarix la, moom ci wàllu sax taarix madahib yi, moom ci wàllu déggin wax ahadis yi ak yeneen mbir yoo xam ne day delluwaat ci xam nit ki ni muy fowee diine Yàlla ji ak ni nga xam ne noonu la jëlee xam-xam di ko fowe. Te ñun loolu mooy sunu jubluwaay ci groupe bi ak ci WhatsApp bi, mooy dénoncer ñi nga xam ne ñooy coupeur de route yi, ñi nga xam ne ñooy karkal nit ñi bëgg a egg ci seen borom, te dara du leen eggale seen borom lu dul dégg diine Yàlla ji, dégg ko na ko salaf saalih déggee, dégg alquran ak sunna dégg bu wér. Ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko fowe, di ko jaxase, di ko wëlbati, yenn saa yi ñu tey ko, yenn saa yi mu nekk seen ñàkk xam, ñooñu dénoncé leen daa bokk ci sàmm sunna googu di sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sàmm diine googu, dimbali nit ñi ba ñu mën a egg ci seen borom, am ngërmande seen borom. Te moom du mën a wax ne comme ni ñu koy faral di waxee ci audio yi ma déglu, dañoo jukk ndax dañoo radd seenub sëriñ, dañoo attaqué seenub sëriñ. Man mënuma wax loolu man, ndaxte wax na ko ci biir waxam ne radd naa ko ñaari yoon. Kon man yàgg naa koo radd te attaqué wut kenn. Li tax ma koy radd mooy jaxas gi muy jaxase. Saa bu ko bawee nag jaxas gi wax ci xam-xam, wax loo xam ne wér na, la chèque du ko radd. Su raddee ku munti doon it, moo xam da ko tuddi sama sëriñ wala du sama sëriñ, ku munti doon mu radd ko, radd boo xam daa tege ci xam-xam, nekkul ak njaxas, damay ñëw jàppale ko moom. Ndax ñun noonu la ñuy doxee. Ñun suñu qaayida mooy kullun yuxadu min qawlihi yurad. Ñun amuñu jébbalu ci kenn, déedéet, amuñu melel sab sëriñ comme ab néew. Ñun loolu bokk suñu pas-pas. Ñun li suñu pas-pas mooy lan? Li ñu gëm mooy képp ku munti doon, loolu la ñuy jàngal nit ñi, ci lañ nekk. Moo tax ñu nekk fii tey di wax mooy amut ku munti doon lu dul am na lees jël ci ma am leen koy delloo lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun amuñu déranger, duñ déranger mukk sunu borom xam ne gën a mag nit daa leen rat, xatta Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, xatta imam Ahmad, xatta sa Abu Bakar Siddiq, ab mbir boobu jum nañ delloo ko ca ne ko ah lii du loolu, amuñu ca benn problème ci ab masala. Ndax ñun loolu mooy suñu parce que ñëpp xam nañ ko. Ñi am problème loolu kay mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne seen sëriñ yi duñ juum, te ñoom dañuy xool lawhul mahfuz, dañuy jëlee mbir yi. Xam nga ñooñu moom mënuñoo juum, moom ko xam ne lawhul mahfuz ngay régler problème comme seen sëriñ ñu koy waxee bokk fii muy askanale boppam. Am na ko mën a wax ne kii du ab sax murit te maa ngi koy bëgg a gëm. Fu ko mbiri arrangé rek fa lay dem. Ala kulli hal, ñun li tax ñu koy radd te moom firndeel na ko mooy njaxas gi muy jaxase. Bis bu ko bawee ñu ba ko di ko radd, ba fekk mi ngi jaxase, ñu ñëw di ko wan ne yaa ngi jaxase. Ci audio bi mujjee wàcce, bis mu ñëwee di ngeen xamaat ne seen waay ji nekkite yoo du li ngeen foogoon de.
Ñooñu ko ija ñi gën a fës ci ay sëriñam yi ko ijaazaal juróom-ñeent lañu. Juróom-ñeent ñooñu kamu ca njëkk a tudd mu ne waxat axada min ulamaai asrihi minhum alcheikh Ahmad Bamba Mbakke taarafa maahu bi Sénégal wa axada anhu tariqa. Mu doon loo xam ne asartu alayhi fi sanaaya alkitab, ñu xam ni kon suñu mag ñi ala kulli xaal kaanu ala aljadda. Ci gàttal foofu lañ ñëwoon, moom la ñuy tëjee waxtaan wi. Wa sallallahu wa sallam.
Audio bi dafa taxaw jóg mooy Abdoul Hassane ni muy fowee diin ak ni muy ndaxee nit ñi. Ci vidéo bi dafay liir jaar-jaaru benn naar. Loolu lañ foofu lay njëkk a taxaw mooy ne ñu mel nii dañoo am complexe bu rëy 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 ci nit ku weex. Complexe boobu mooy tax ñuy feeñalee mel ni dañoo bañ nit ñu weex ñi wala dañoo bañ naar yi, fa lañ toll naar yi naar yi, fekk ñoom dañoo am benn complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité bu nekk ci ñoom nag dañ koy bëgg a rejeter, dañ koy bëgg a bañ, ba moo leen di yóbbee koo xam ne yow sa yoon nekkut ci ay nit ku weex ak nit ku ñuul, suñ ñëwee naan la naar yi ngay topp, naar da ngeen am complexe, fekk ñoom ñoo am complexe boobu. Ndaxte xool leen Abdou Lahad Sané, mooy ne sëñ bi am na benn naar bu jàngee ci moom, loolu day firnde ne sunu mag ñi kaanu ala jàdd. C'est-à-dire am na benn naar bu jàngee ci sëñ bi mu defal ko ijaaz, su fekkee mbir yi noonu la demee, loolu dafay firnde ne sëñ bi moom nekkoon na ci njub. Man li ma jàngal ci ay naar, sëñ bi jàngalu ko ci ay naar, man mi nga xam ne du ma dara, mauritanien, tunisien, marocain, te loolu daf lan la ma mën a yokkal ci xam-xam wala yokkal ma ci njub? Moom lii ni da ko indi reetaan nag ne lii day war ne sunu mag ñi ñoom ñi ngi woon ci njub. Lan mooy tax wane ne seen mag ñi ngi woon ci njub? Ndax seen mag ñi jàngal nañ ay naar. C'est que nit ñu leen jàngal yépp moom loolu buntu firndeel ay njub lañ nekkoon ko, waaye lii firndeel njub lañ nekkoon mooy ne jàngal na benn naar. Loolu mooy lii njëkk a taxaw. Waaye ànd ak loolu yépp sax Mbir mi daa demewut noonu. Dafa ñëwoon ñi mu doon waxal da leen doon jéem a jënd ci bokk ci mbir yi, wane ne moom am na lu mu gis, am na lu mu yem, loo xam lu rëy la. Lu rëy loolu mooy sëñ bi am na naar buñ ko bu mu téereb naar bu mu liir téere naar boobu, nee na sëñ bi jàng na ci, tudd nañ ne sëñ bi bokk na ci ko jàngal. Fekk te loolu amut. Fii ne waa ji Abdourahmane Sane dafa mel ni dafay gëmloo nit ci ne kooku dafa jàngee ci sëñ bi wala boog sëñ bi da koo jox ijaaza. Mel ne ijaaza woon day dellu ci xam-xam, ndax ñeneen ñi mu tudd ànd ak sëñ bi dañ koy ijaazal ci Sahih Bukhari, ijaaza yi téere xadiis. Ànd ak ne li mu liir da koo dagg, mooy ne ijaaza bi mi ngi doon ci lan? Mooy sëñ bi da koo jox tariqa qadiriya. Bi mu doon joxe, jox na ko nit ñuul ñu bari tariqa qadiriya. Sëñ bi da koo jox tariqa qadiriya, loolu la waaj tudd ci mbir mi, mooy ne tase nag sëñ bi Sénégal, sëñ bi jox na ko tariqa qadiriya. Ana foofu noonu lan moo ci nekk? Ana mais Abdoul Hassane di ko liir mel ni gëmloo bëgg gëmloo nit ñi ne waa ji dafa jàngee ci sëñ bi, donte dafa jàngoon sëñ bi, sëñ jox ijaaza ci téere yëpp, jox ko ijaaza ci téere yëpp. Loolu tekkiwut, mënut a tekki sëñ bi nekk na borom bas tekki sax nag dafa nekk ci njub. C'est-à-dire xam-xam Abdoul Hassane mooy nii, c'est-à-dire am na benn naar bu jàngee sëñ bi, loolu dafay tekki ne suñu mag ñi ñoom kaano la jàdd. Naar yi am na naar yu gën a riir sëñ bi, am na yoo xam ne ñoo gën a su néew xam-xam Abdoul Hassane li muy néew xam yëpp. C'est pourtant lan mooy jàng ne sëñ bi ka la jàdd. Wala ba fii niveau fi ñu koy wàccee niveau bi. Am na loolu yëpp, loolu da koo jar mu dem di tadlis dému di ba muy liir mbir ba egg mu daal di dagg wax ji. Mooy ndaxte waaye def ne jox na ko ijaaza ci lan? Ci tariqa qadiriya. Wa axada anhu at tariqa alqadiriya xaasa wa ijaazatan aama. Waa ji li mu am ci sëñ bi mooy jox na ko lii di tariqa alqadiriya, loolu la ko jox. Sëñ bi doon joxe tariqa qadiriya. Te li fi am benn mbir muy firndeel mooy ne sëñ bi, parce que waa ji ba muy ñëw ci Sénégal ci date bi ñu bind, ñu ngi tombeek sëñ bi doogu jógee Mauritanie, ndaxte fi ñu tudd su ma jubul mi ngi tàmbee ay 1900, 1909, jamono jooju ci la jógee 1908, suñ ko delloo see Mauritanie daal di koy def résidence surveillée. Ji si jamono jooju la gis sëñ bi, sëñ bi jox ko tariqa qadiriya. Lii la mooy li am. Ahmed Abdoul Hassane bu ñëwoon ne bokk na ci borom xam-xam yi mu jànge, waaye joxut fenn dafa jànge si sëñ bi, daa tase moom jox na ko tariqa qadiriya. Te benn mbir la may fàttali mooy bëgg naa ñu wax ma sëñ bi kan la mës a jàngal benn téere ak kan la mës a jox ijaaza ci téere yi nga xam ne ñooy téere xadis, moom Buxaari Muslim. Bëgg naa ñu jox benn ndongo boo xam ne jàngal na téere Sahih Buxaari wala sëñ bi naari kese doon jàngal, donte loolu amul. Sahih Buxaari, Sahih Muslim wala benn téere ci téere xadis yi ñu ne sëñ bi, bëgg na Abdoul Hassane indi ñu kan ci taalibe sëñ bi ñoo mës a ñëw ne sëñ bi jàngal na leen téere sàngam ba leen cay ijaazal. Ala kulli xaal, Abdoul Hassane nee na dafay détruire li nga xam ne moom mooy neen day détruire salafiya, mais su fekkee ne nii nga ko bëgg a détruire ci ay naar, ay jégalu ci kàddu googu, bëgguma koon wax sax, bëgg moon jël kàddu yu mel noonu la nar di ko dendale. Daal fekkee ci ay wax lu ne amut bokk ci su fekkee ne yu mel nii ndax nit ñi tadlis ñi jël loo xam ne amut nga bëgg a gëmloo nit ñi lu wuteeg li nga xam ne moom fekkee di nga bëgg a détruire salafiya de, xam naa ne jëm leen si bopp ngay détruire, ndaxte wax ne ko dëgg moom mënta détruire dëgg, waaye boroom rek lay détruire. Waaye nag yoon bi duñu bett, ndaxte yoon la boo xam ne mooy yoon bi ñi la fi jiitu jéem a xeex salafe, yoon bi lañu am mooy yoon wax lu ne ko dëgg ak ndax nit ñi. Ala kulli xaal, lii nga xam ne moo nekk ci li Abdoul Hassane liir amul dara lu ci nekk luy wane ne waaye dafa jàng sëñ bi wala boog du ko war ijaaza comme ni ñu ko bëgg gëm la ni ñi si ñi ñeneen ñi mu tudd ñooñu defal nañ ko ijaaza, nekkuñu Sénégal, ay naar lañ ko moom. Waaye sëñ bi moom daa tase moom mu jox ko li nga xam mooy tariqa alqadiriya. Abdoul Hassane bëgg a gëmloo nit ñi leneen ba pare bëgg gëmloo nit ñi nag ne sax loolu dafay fiir ndi loolu moo gën a tedd wax ji ne mag ñi ñoom nekkoon nañ alal cadda. Wallahu almustaan.